La Adamo, live bi fii lay amee. Kan leen ko léegi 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 nii, ngeen partage ko, ñëpp jot ci, ngeen abonné. Fii lay amee compte bi. Taawu Macky Sall, man ba ma ànd ak Macky Sall, maa ngi ànd ak Macky di wax rek, mais Ousmane Sonko ban ko jëlee di ko dugal noonu ci oto bi, mu naan waali waali mooy ci oto bi noonu. Barki Serigne Babacar Sy, jooy sax def naa ko, jooy def naa ko. Xam nga lu tax? Parce que geste yi moo daw sama yaram. Dama xalaat après xool xam ne non, vraiment Ousmane Sonko mi jàmbaar la, vraiment Ousmane Sonko ndaanaan la. Loolu lépp mu daj ko pour askanu Sénégal. Barki alxuraan karim, yor ay doom yu mag ñu lay saaga ndey guddeeg bëccëg, di la xas naan la góor jigéen, di la traité tous les noms. Ngi ñëw ci yow. Yow maanaam dama laa bëgg a réserver tuuti, parce que tey nag, tey dama am kontaan. Tey dama bëgg a wax ci Ousmane Sonko kese, laal ci Cheikh Bara Ndiaye. Ma siicu tey du ma sori ci yow, wax dëgg Yàlla, ndax man dama laa yërëm, ndax li xew nii rek bu la jàngalul àdduna, maanaam li xew nii da nga ciy jàngee ne Ousmane Sonko yoonu politique bii fu muy sonnee ci àddunaam jeex na. Jamonoy Macky Sall la askanu Sénégal wàccoo ak Ousmane Sonko ne ko li des ci sa dund ci géewu politique, yow dootoo jaaxle, dootoo sonn, yow lii rek dala ko war a wan tey. Léegi nag dinaa ñëw ci yow ma siicu, mais tey dama bëgg a focus ci Ousmane tuuti, après ma ñëw ci yow, waaw. Cey Ousmane, barki alxuraanu karim, président moo am charme de. Ousmane daal beneen affaire la. Ousmane nag, Ousmane daanaan la quoi. Barki alxuraanu karim, mooy ponkal. Yaa jaaxal gaa yi, yaa jommal réew mi. Li tax gaa yi dina tiit di la ragal, ndaanaan dëgg nga. Barki Serigne Babacar Sy, yow Sénégal gi yëpp dañ laa war a simil sàpp. Yow doo seen morom, billahi amoo morom. Li ma leen waxoon rek, nee naa leen Ousmane, li ko Yàlla may ci géewu politique, li ko Yàlla defal ba àdduna sosoo ba tey fii ci politicien, waxuma Sénégal de, waxuma Sénégal de, Afrique laa wax, Afrique, Afrique, ba àdduna sosoo ba tey li mu am ci politique min def musu ko am. Li ko Yàlla defal bokk, muy cër bi, muy daraja ji, muy am xam-xam bi, ah moom lépp qualité yépp moo leen gën. Ousmane leen gën ci qualité yépp. Man waxuma Sénégal, Afrique laa wax, waaw. Barke alxuraanul karim. Léegi nag discours Ousmane Sonko bi dafa am solo gaa yi. Diomaye dafa dàq Ousmane Sonko, dégg, dafa dàq Ousmane Sonko premier ministre. Lu tax mu dàq ko premier ministre? Parce que Sonko arrangé wu ko, ndax nitu dëgg la, nitu dëgg la. Waaw, fonds politique yi mu tudd neexu ko woon mu di ko tudd. Muy benn loi góor jigéen yi nga xam ne Ousmane Sonko dugal na ko, neexu ko woon. Ma sii ci buggul loolu parce que dafa nekk ci négociation ak tubaab yi. Mu dàq ko. Ba mu ko dàqee nag, yaakaar ne Ousmane Sonko day torox. Yàlla ne ko déedéet, yow kii du torox. Fu muy toroxaatee ci politique, ay jamono la woon, mais doonutul tey. Waaw, kii maanaam fitnaam ak sonnam ci biir politique jeex na biir Sénégal. Loolu la Yàlla wane. Ñu ne ko coppet. Gars yi naan Ousmane jeexal na, dootu fi amati dara, Sénégal bàyyi nan ko, du doonati président Assemblée nationale, mënu koo nekk. Ma ne leen dina ko nekk, lettre de suspension. Ñu ne ma non, il a bien dit article nangam. Ma ne leen article seen tuunu papa ak article seen data yaay bu génnoon sax, Ousmane du tere dee président Assemblée nationale. Tey lu ngeen ci man? Kii du nit, kii du seen morom sa waay. Gars yi, il faut ngeen xam ne kii Yàllaa ko may. Lu ngeen ci man tey? Ban article ngeen di génnee? Da ngeen am beneen article, article buy génnaat jëmaat ci Ousmane. Article bu fi ñëw ñu tegal ndeyu artistes yi, yow ak moom, dugal numéro yi seen tuuru ndey, def ko liñ ko bëgg a def. Sonko kenn du ko toroxal fii ci réew mi. Waaw, génne leen article bu leen neex, ñu boole leen yéen ak article yi, tegal seen ndey. Waaw, kenn du toroxal Ousmane Sonko ci réew mi te ñu nekk fi. Léegi nag discours Ousmane Sonko ci lay ñëw. Nombre, merci beaucoup.
Sonko dafa def discours bu doy waar. Waaw, sëy, waaw, lii baax na, sëy hélas, lii baax na. Cadeau yi dama koy bëgg, cadeau yi moom dama koy soxla man. Waaw, cadeau yi day baax. Waaw, discours bu doy waar la def Ousmane Sonko. Ba nu ko folee li nga xamante si nii mooy président Assemblée nationale, Sonko kaddu yi mu njëkk a yëkkati mu am solo lool mooy aka gore. Waaye Sonko yaa baax te gore. Mu ne maa ngi ndokkale di nuyu ki nga xamante si nii moom la ñu tabbu tey di ministre, di premier ministre, nekk nag nit ku baax, nekk nit ku jàmbaare, ku mën a liggéey. Waaye loolu borom xol bu bon da koo man. Yéen kii ngeen ne dafa bon, waaye kii day nit. Yow ñu wàccee la sa place, ñu teg fa nit, nga ñëw toog ci live, nit ñi di seetaan, nga ne nit ku baax ngi nii, ku nangoo liggéey, ku jàmbaare nag. Dama koo xam ndax maa taxoon ñu tabboon ko comme secrétaire, ndax dama xam jàmbaaram ci agenda bi. Waaye Sonko du nit waay, gars yi. Waaye kii du nit waay. Sa waay kii dafa baax waay, eh waaye kii daa baax waay. Sonko leen gën waay. Eh mais nag am na point d'interrogation. Merci beaucoup Tifo man, sama waa ji borom cadeau yi. Tifo man moom cadeau yi du ko yàq mukk. Man moo tax mu neex ma quoi. Moom day ñëw rek di def liggéey moom ak Mariam. Moom du yàq cadeau yi mukk. Dama ne Sonko leen gën. Su fekkoon place Sonko leen jël teg fa keneen, bu ñëwee xam nga li muy wax, day xalam ki fi nekkoon. Premier discours foofu lan xamee ne politiciens yi dañoo wutee ci xol, wutee ci gis-gis, wutee ci dégg-dégg. Foofu la leen Ousmane Sonko rawee, mooy xol bu rafet, xol bu set, xol bu laab, te ñeene ñëpp am jàmm. Lu waaye Yàlla defal nit rek day xam ne sunu borom moo ko may comme ni mu ko mayee, mu nangul nag li ko Yàlla may ne mën na ko may ñeneen. Ñeneen ñi nag dañoo nangu ne ñoom rek la Yàlla may, mais duñ may keneen. Foofu la wuteeg ñoom ci géewu politique bi. Discours bi mu def tey, keneen ku nu faloon président Assemblée nationale, nga jóge ci poste premier ministre, doo ko def. Barke Alxuraani Karim, du seen morom ci dara. Sonko leen gën foofu. Barke Alxuraani Karim, du seen morom ci dara. Sonko ne, Sonko mooy wax de, maa ngi jaajëfal di dalal premier ministre bii parce que nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la. Man Ousmane Sonko xam naa njàmbarteem, waaye nag dafa am point interrogation. Point de interrogation bi mooy premier ministre bi ci affaire koppar yeeg yooyu. Foofu Ousmane dafaa def point, ndax ñoom dañuy bëgg di neexal FMI, di jël FMI di leen maral seen taat, ndax kii nii premier ministre bi moo nekkoon di promouvoir plan émergence bu Macky Sall bi, fu mu dem di ko wax pour nit ñi di ko bëgg, moom mii la woon. Léegi nag Sonko nee na moom ñoom ci boppam wàllum xaalis bi ci la wuteeg ñoom, parce que dañuy bëgg FMI di maral FMI seen taat, di topp ci ginnaaw FMI pour ñu leen di jox ay xaalis. Maanaam daal xam nga ñoom lan lañ bëgg? Sénégal dafa bëgg a jëlaat France di liggéey ak moom, ñu terroriser ñu comme bu njëkk. Wax na ci politique bu njëkk bi mag bi Diomaye def, mais dinaa ñëw foofu. Léegi foofu la wutee ak ñoom, fa la def point d'interrogation bi, mais nangu na ak jàmbaaram. Waaw, deuxième point bi Ousmane Sonko ñëw mu am importance. Nee na ba mu nekkee premier ministre. Gars yi, bu may wax ci Ousmane Sonko appel lay bañ. Su may wax ci ku sell kii, bu leen ma woo, toog leen di tapoter di partager. Léegi deuxième point bi am importance ci discours bi mu ñëwaat, Ousmane Sonko nee na ba muy nekk premier ministre am na ay ministre yu defoon ay njuuj njaaj, mu bind leen lettre ne leen lii lan moo ko waral. Durant bi ne saytoo mbir yi jotu ñoo tontu wala ñu wax lu leer, ci lañ ko limogé, maanaam ci loolu lañ ko dàq diggante boobu.
Mais jotoon na leen a bind ay lettre. Léegi comme nekk na président nag Assemblée nationale, ministre yooyu dina continuer di saytu affaire yi, dina continuer tamit ñeneen ñi fi nekkoon wala ñeneen ñu nekk ci kii bi di def ay njuuj njaaj, ñu mën leen a teg fii lijjanti leen. Kookoy Ousmane cey président Assemblée nationale. Yaa wóor, barki alxuraanul karimi, yaa wóor, yaa mën a discours. Beneen bi ci tegu, Ousmane tagg na El Malick Ndiaye. Nee na El Malick Ndiaye nit ku baax la, El Malick Ndiaye nit ku gore la. El Malick Ndiaye wane na ne tey politique bi muy politique, moom ak Ousmane Sonko du politique, mais dëgg la ñu ànd ak ngor ak dignité. Wax ko ci El Malick, nee na fii mu toog tey ci président Assemblée nationale, taamu wu ko de, waxul tamit nan ko ko def. El Malick moo xool ba mu doy ko, mu décidé li mu décidé. Ay nit nangul ko ko nag, votel ko ko. Moom tamit jëlu ko ci coobareem, mais mu jëlee ko ci coobareeru mag ñi, ndax xam nan dayoo gi mu am ak li mu mën a régler biir Sénégal, ñu teg ko fa, mu nangu ko. Ousmane yaa baax. Ba muy waxal El Malick Ndiaye lu baax, joxoñ na baaraamu tuuma ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Nit boo dee ànd ak moom ci politique, da ngay ànd ak moom ci ngor, da ngay ànd ak moom ci dignité, da ngay ànd ak moom ci yëg-yëg, waaye doo goree di. Kàddu yooyu xam nga ne Diomaye moo ko moom, ndax dafa jaame. Diomaye du nit, dafa goree di, du nit ku baax. Ba muy tagg Almalik wax na loolu ci ngor ak dignité. Beneen point bi ci tegu, dafa am ñuy wër naan Ousmane Sonko dafa bëgg a coup d'état Bassirou Diomaye Faye, nangu réew mi ci ay loxoom. Nee na loolu amul, ay waxu falaa falaa la, ay waxu kasaw kasaw, bëgg koo diaboliser ak national ak international. Moom li mu toogee Assemblée nationale mooy saytu xaalisu réew mi, lan la ñuy def ci alal ji, fan lay dugg, fan lay génnee, lijjanti réew mi moo ko fa tax a jóg, ak sunu koppar yi fan lañ koy dugal. Utiliser wul Assemblée nationale pour toroxal nit, utiliser wu ko pour jéem a wàccee nit, utiliser ko ci pour dal ci n'importe quoi. Liggéey la fa nekke, toog li Sénégalais yi bëgg mu nekk ci. Kon nee na wax jooju moom mën nañ koo bàyyi à côté, ndax doxul ci yooyu. Maanaam daal, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, discours Ousmane Sonko bu tey bii dafa am solo lool. Sonko daa def maanaa discours bu mat discours, barki alxuraanu karim. Dama ne la, Sénégalais yi yow leen bëgg Sonko, Sénégalais yi yow leen bëgg nga toog biir Assemblée nationale doon président ba di bom di bumbi te kenn du ci man dara. Lépp nga koy leeralal askan bi, li lan demoon ci xelu Sénégalais yépp nga di ko leeral. Yàgg nga koo leeral de, mais day gën a leer. Ñu jël la nag 2029 def la président, incha Allahu rabbi, nga doon président, nekk premier ministre, nekk président Assemblée nationale, ba pare nekk président de la République. Barki alxuraanu karim, Sonko yaa mën, yaa ëpp doole. Gars yi nan la bàyyi xel, doo seen morom, bàyyu gars yi nga, seen papa nga. Gars yi doo seen morom. Dama ne la, dan laa yeb rek. Dama ne la, yeb lan la def yeb, mais ku la ci wéetal, ku tëdd ci lal ci politiciens yi, tëdd ci lal di nelaw, bu yeewoo dina xam ne yow baayam nga. Barki alxuraani karim. Mën nan la wax nag bu média yi tàkkee, waaw Sonko lii mënul laa, mais ñoom bu nu tëddee ba nelaw dinañ xam ne duñ mën a nelaw, ndax da nga leen di déranger. Dina waay kii du nit ci seen xel yi ñoom de, ñoom politiciens yi. Sonko mii daal jëm naa ko côté bu ne, mais kii li ko Yàlla may bu yeboo ñu noppalu rek, mais gàccee tax duñ mën a noppalu. Ak ñu leen di jay naan leen non, faaw nga continuer di wax ci Sonko bu ko may lii, mais ñoom bu ñu tëddee li ñuy wax nii ni may koy xalaat moom la ñuy wax. Kii du nit, kii Yàllaa ko may. Kii moom suñu wax ji mënu ko empêcher mu nekk dara ci wàññiwu ko dara, parce que da koy gën a yokk mais du ko gën a wàññi. Mais loolu, au lieu ñu toog ci média yi wax ko, nangu loolu, dëggal seen bopp ne Sonko seen baay la, dañuy mbel mbeli ci média yi pour nit ñi di leen tàcc, mais ku wet xam ne yaay baayam.
Seen papa nga. Doo moroomu kenn ci géewu politique bi. Amoo ci morom. Ndaanaan nga de, barki Alxuraanu Karim. Ba ne monsieur Ousmane Sonko à être élu comme président de l'Assemblée. Gaa yëpp jóg taxaw di tàcc. Président Diomaye sax amul loolu. Diomaye day wax ba bàyyi gaa yi di ko carton rouge ak di ko dugalal ay arbitre ak man dama naan sogu wan man Diomaye mii moom. Diomaye day wax ñuy dugal ay carton rouge ak ay nit ñuy fecc ak ay kooy ak lu ne lañ koy dugalal. Président, xam nga ne doo moroom Sonko, du seen moroom. Cadeau yi pour protéger live bi. Waaw, cadeau yi dafa war a ñëw, wax nga dëgg de Madrid. Cadeau yi moom da cee bokk moom. Waaw. Sonko, amoo morom fii Sénégal ci géewu politique bi. Képp kuy politique fii ci Sénégal, bu nu bàyyee président Macky Sall teg ko à côté, tudd ñu leen, ñoom ñëpp yaay seen bàyyi. Barke Alxuraan Karim, danga leen a mën ci côté yépp, gën leen a xarañ nag, dàq leen communication, xam li ngay wax. Maanaam yow sa xol dafa rafet. Xanaa xamoo yow Sonko, boo xasee sax yow, boo gisee sax yow nga dund lii lépp ci politique, dund lu bari loo xam ne dafa war a am ay xat-xat, sa xol bu rafet moo la ko yóbbee ak bëgg gi nga bëgg Sénégalais yi, askan bi. Mais bu doon ne yow rek, yow kese, yow kese, mënoon ngaa dem sa yoonu bopp, doo am problème, doo dugg ci dara. Mais sa xol dafa rafet, koo gis da ngay bëgg di ko dimbali, koo gis da nga yaakaar ne comme yow la mel, nga jàppale ko. Koo gis da ngay mel ne maanaam li nekk ci yow moo nekk ci moom. Maanaam yow doo xool côté négatif ci personne bi ngay àndal ak ku mën a doon. Yow positif rek ngay xool ci nit ki. Gisoo lu ñaaw, xamoo lu ñaaw ci nit ki. Yow lu baax ngay wane, moom ngay xool ci nit ki ba nit lay wanee lu bon. Yow loolu nga wutee gaa yi. Loolu rek moo tax nii yow lu bari ñu lay bett. Yow lu bari tey jii bu ko nit defee sa nit da lay bett, ndax doo ko xaar ci moom, ndax yow loolu doo ko séntu ci nit. Ñoom li ñuy séntu pour def la lu bon, yow déedéet, yow da ngay bëgg seen avancement, di bëgg ñuy am lu baax, di leen jàppee comme sa bopp, jàpp ne yow li nekk ci yow moo nekk ci ñoom, alors que du noonu. Mais yow yaa mel noonu quoi, noonu la la Yàlla bindee. Foofu nga wuteeg ñoom, loolu kese. Nit ku baax nga. Waaw, nit ku bëgg say nit nga, jàppale nga Sénégal, jàppale nga sa réew, jàppale nga doomu politiciens yi, jàppale nga ñu bëri. Waaw, dama ne daal suñu mëbét ñun mooy Ousmane Sonko président 2024. Ousmane Sonko nag, ba ma dalee wax ci patriote yu bëri ñu ngi may bind. Dégg maa patriote yi, ay APR yu bëri, nit ñaa ngi may woo naan ma: "Adama, nii nga meloon, lu tax nga changé?" Ñii di ma proposé ay xaalis ak ñii daan ma nangam nangam ak ma ne leen gaw ma xaalis. Yéen danoo yaakaar ne li may wax ci Ousmane Sonko nii dan may jox dara. Ku ne xam na ne état bi moom du état boo xam ne day génnee. Damaa dem ba xool fi dëgg gi féete, ma nekk ci Sonko. Lii la rek. Ay kasaw kasaw ak ay tappale kenn du ko ànd ak nit. Bu dee da ngaa bëgg Sénégal, bëgg si réew, dëggu ci li ngay wax, xooloo ci intérêt, xooloo ci dara, da ngay bëgg jëmm ji. Soo bëggul Ousmane Sonko dem bëgg ñeneen rek, ñooñu ñooy joxe katu xaalis yi nag ak di fay nit ñi pour ñuy wax. Mais Ousmane Sonko, kuy wax ci moom ci dëgg ngay waxe ak li nga seetlu ak injustice bi ñu koy teg te mu sonn lool ci politique gu Sénégal te mérito woo ko, ci la nit ñëpp tourné seen veste ñëw ànd ak moom. Danoo xool, saytu, jàng-jàngaat, xool président yi, xool ñi fi jot a jaar, xool homme politique yi, xool seeni comportement, xool Ousmane Sonko, xam ne li nekk ci ñoom nekkul ci moom. Yaa ngi dégg, moo leen gën a jub ci jub gi, dëggu gi, maandu gi, direct gi, du fekk sa nit, du wax nit loo xam ne nii dañ ko koy xeebe. Fii la Ousmane Sonko rawee politiciens yi. Nga xool nag ay qualité am, nga xool qualité ñeneen ñi, xam ne bokkuñu, nga xam ne nit ku baax kaa ngi nii, mais ku dëggu kaa ngi nii, ku maandu kaa ngi nii, kii moo mën a yor Sénégal. Nga tourné sa veste ñëw ànd ak moom. Ku ko deful moom bëggoo sa réew. Ku àndul ak Ousmane Sonko ab doomu xaraam nga. Loolu man maa la ko wax yéen ñëpp. Sonko, ku àndul ak moom ab doomu xaraam nga. Sonko ndaanaan la de, ndaanaan bu mag la. Léegi nag, merci beaucoup Madrid. Su ma jógee ci Ousmane Sonko, damay daal di ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, gars yi, jàmbaar la de.
Ku jara protéger la. Barki Serigne Babacar Sy, sonn na ci procès bi de. Diomaye mii, buñ ko xamee, Yàlla ak Cheikh Bara Ndiaye tax. Moom moo fi daan taxaw di wax ci ay Diomaye, ñépp naan Cheikh Bara lu muy wax nii xanaa dafa dof, dafa ëppal, député bu nangam la. Te pourtant li mu doon wax lépp moom Cheikh Bara Ndiaye, tey moom la ñuy dund nii. Cheikh Bara Ndiaye, li mu doon wax lépp jëmale ko ci Diomaye, tey moo am. Léegi nag moom moo ñu wax kan mooy Diomaye. Cheikh Bara Ndiaye, bu nu xamee Diomaye, jaam gi moom, jaam gi ci moom, mbon gi ci moom, traître bi mu doon, trahison yu bon yi muy def, Cheikh Bara Ndiaye tax ñu xam ko. Ñu bari ci yéen, Cheikh Bara Ndiaye rek moo fi daan génn di wax Diomaye ban saaru nit la. Léegi nag bu nu ko seetaan, bu nu seetaan Cheikh Bara Ndiaye de, kenn du seetaan sa mbokkum patriote. Cheikh Bara Ndiaye tey session de recherche dafa dem biir Assemblée nationale te amuñu droit dugg fa pour jàpp Cheikh Bara Ndiaye. Léegi nag ci la gars yi reyanteeg ñoom, jël Cheikh Bara Ndiaye mi député yi rawale ko. Maanaam mujj ñoo jàpp Cheikh Bara parce que député yi dañoo dugal Cheikh Bara ci biir, te ñoom session de recherche amuñu droit dugg ci Assemblée nationale. Cheikh Bara Ndiaye, dama leen di wax benn affaire: Mimi Touré, Cheikh Diba, Diomaye Faye ñoo ko bëgg a tëj loo. Cheikh Diba nag reylu la ko bëgg sax, moom dafa bëgg ma ak Mimi Touré dañoo bëgg Cheikh Bara Ndiaye dee, te ci tànk yooyu la nekk. Te Cheikh Bara Ndiaye nit ku baax la, gars yi. Cheikh Bara Ndiaye, c'est un patriote. Cheikh Bara Ndiaye, ah, nim ñu xamalee Diomaye, maanaam Cheikh Bara Ndiaye xam na ne lépp loo xam ne moo lëndëmoon ci xelu Sénégalais yi, moo koy leeral jëm ci Diomaye ak consort googu. Léegi nag loolu arrangé wu leen, ñu bëgg mu noppi. Gars yi, buñ ko seetaan de, bu nu seetaan Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, bu ko kenn seetaan ñu koy toroxal fii ci réew mi, parce que li mu wax lépp ci ay dëgg la nekk. Parce que Cheikh Diba, terrain yi mu yore ëpp na 100, ëpp na ay milliards, 100 milliards ëpp na ko li mu yor ci ay terrain. Xaalis bu bari la yore. Li muy wax ci Cheikh Diba yépp dëgg la. Li muy wax ci Cheikh Diba yépp dëgg la. Dañ koo bëgg a toroxal, mënee ko, yaa ngi dégg, gàccaal ko, jëm koo tëj pour mu jéem a noppi. Bu ko kenn seetaan. Soutenir, on soutenons Cheikh Bara Ndiaye, on soutenons Cheikh Bara Ndiaye. Bu ko kenn tëj, bu ko kenn jàpp, parce que ci projet bi la bokk. Doxal na projet bi, feeñal na lu bari loo xam ne dafa lëndëmoon ci projet bi. Waaw, Narista, merci beaucoup. Ba leer na. Waaw, léegi nag Sénégal gi ñëpp danoo war a ànd ak xel mu dal jamono ji. Li tax ngeen war a àndal xel mu dal mooy ñu bari dañ doon jooy naan Ousmane Sonko, Diomaye waru ko woon a dàq. Waaw, Diomaye baadoola la, jaam la, Sonko nangam. Fii ñu teg Ousmane Sonko moo gën premier ministre fuuf, ndax yéen da ngeen a sonn. Sonn gi Sénégalais yi sonn mooy ay nit dañuy jël xaalisu réew mi di ci katt ay caga, ay ministre. Ay nit dañuy jël xaalisu réew mi di ci jënd ay kër pour seeni doom ak seen bopp ak seeni jabar. Ay nit dañuy jël xaalisu réew mi di ko noose, di ci jënd ay 4x4. Ay nit dañuy jël xaalisu réew mi di ci dem Dubaï, di ci dem Chine. Ay nit dañuy jël xaalisu nguur gi di ko pasar pasaree, di ci def ci lu leen neex te kenn du leen xamal dara. Léegi nag fii Ousmane Sonko toog nekk président Assemblée nationale, seen xel dafa war a dal. Ci ngeen gën a war a gën a kontaane, ndax xaalisu réew mi lay caytu. Moom rek moo am droit di xool xaalisu réew mi, ministre bi fan la koy dugal, ñaata lan ko joxoon ci budget, lan ak lan la ci def, pour xool seen xaalisu réew yéen fan lay dugg ak fan lay génn. Loolu la Ousmane Sonko di gérer jamono ji. Looloo gën premier ministre. Yéen ñëpp a war a kontaan ci décision bi, kontaan ci lii mu nekkee président Assemblée nationale. Waaw, da ngeen a war a bëgg, ndax kii nit ku dëggu la, nit ku maandu la, nit ku sénégalais yi doy loola mooy Sonko. Waaw, léegi nag gars yi, li ñu dese ci Ousmane Sonko nag mooy teel a préparé li nga xamante si nii moom mooy carte électeur yi. Bu vote jotee, ñu voteel Ousmane Sonko, ah, dóor affaire yi mu féete ci boor, ñu jox ko leng yi mu doxal. Ousmane Sonko mën na yor réew mi.
Ousmane Sonko du traiteur, Ousmane Sonko du jaam. Ousmane Sonko li nekk ci ñeneen ñi nekkul ci moom. Du war askanu Sénégal, du war le peuple Sénégal. Kii nit ku gore la, dafa doylu démb, tey doog a ñëw. Dara munta fëkk boppam. Comme que géewu politique bi ba muy neex la ci nekkoon, yor ay milliards yu bari, jéngul te faaluwul milliards yi doon jaar ci ay loxoom. Kon kooku du xaalisu gouvernement bi lay fowe. Kii nit ku baax la, nit ku dëggu la. Kii maanaam jaamu Yàlla rek la bëgg ci nguur gi, bëgg ci lenn. Maanaam nguurug Sénégal gi muy xëccoo mu jaral ko lu ne, da cee bëgg a jaamu Yàlla rek. Jaamu Yàlla nag mooy dimbali ca askan, dimbali sa jeunesse, jàppale Sénégalais yi, li lëndëmoon feeñ, defar réew mi ba gaa yi mën a kontaan, Sénégal mel na Europe. Loolu rek la ci jublu, jaamu Yàlla kese ci nguur gi. Du xaalis, du am-am, du bëgg-bëgg. Bu doon loolu am na ko avant, ndax poste bu ne géré na ko fi, milliards yu bëri jaar na ci loxoom, faalewul loolu lépp. Moom dafa bëgg, maanaam daa bëgg a def lu baax rek pour Sénégalais yi, jaamu nguur gi. Da cee bëgg a jaamu Yàlla dong kese kese la ci bëgg. Li des ci àddunaam dafa bëgg a jël nguur gi baax, jërëjëf, jaamu ci Yàlla kese. Jërëjëf baax yaay. Waaw, jàppale leen ko. Kii moo jara jàppale gaay yi, kii moo jara dimbali, kii mooy nit ku baax ki. Baax, jërëjëf. Waaw, baax, cadeau yi moom am na solo trop, yooyu dama koy bëgg, jërëjëf. Waaw, kii mooy nit ku baax ki, ku jara jàppale ki, parce que kii dafa sonn. Tey la na àddunaam bi yépp, tey la ak njabootam, ay jabaram. Waaw, Ousmane Sonko kilifa gu mag la, kilifa la de, mais dund na lu bari. Taawu Macky Sall, man ba ma ànd ak Macky Sall, maa ngi ànd ak Macky di wax rek, mais Ousmane Sonko ban ko jëlee di ko dugal noonu ci oto bi, mu naan waali waali mooy ci oto bi noonu. Barki Serigne Babacar Sy, jooy sax def naa ko, jooy def naa ko. Xam nga lu tax? Parce que geste yi moo daw sama yaram. Dama xalaat après xool, xam ne non, vraiment Ousmane Sonko mi jàmbaar la, vraiment Ousmane Sonko ndaanaan la. Loolu lépp mu daj ko pour askanu Sénégal. Barki Alxuraan karim, yor ay doom yu mag, ñu lay saaga ndey guddeeg bëccëg, di la xas naan la góor jigéen, di la traité tous les noms, nga sëgg rek bàyyi mu jàll, ndax sa réew jaral la ko ak sa askan. Te nga yor ay doom yu mën a daj ci vidéo bi di ko gis, nga yor ay jabar yoo xam ne mën nañoo gis li ngay daj, sa yaay nekk ba Casamance toog nekk ci jàmm, deful kenn dara, tooñul kenn, deful kenn, ñu koy affiché di ko saaga ay ndey. Loolu lépp te moom saagawul kenn, moom day ñëw rek di defar réew mi. Damaa bëgg a defar Sénégal, réew mi laa bëgg a defal, jeunesse bi laa bëgg a defar, jubbanti xel yi. Loolu dafa jar saaga ndey ak wax ju ñaaw. Koy ñëw di defar réew mi, xanaa yéen ay dëmm ngeen? Defar réew mi kese, Sénégal nga dëkk fa mu bëgg nga mu baax, kooku da ngaa war a kontaan ci moom, kenn waru koo saaga. Loolu lépp mu koy daj pour askanu Sénégal rek, ngir Sénégal baax, Sénégal am maanaam avantage bu bëri kese lan koy def loolu. Kon yéen gars yi, kii nit ku gore la quoi. Ah, kii nit ku gore la, nit ku baax la. Nan ko jàppale waaye, dimbali leen ko, ngeen jàppale ko. Waaw, Ousmane, kontaan naa ci yow de. Waaw, waaye kenn du sama waaj si WhatsApp bi, sama ndaanaan bi. Moom ak a bëgg Ousmane Sonko baax. Ousmane Sonko baax, da ngeen koy bëgg-bëgg lu yàgg Madrid de. Waaye am na koo xamante si nii, laa ilaha illallah, ay ni mu mel ci Ousmane Sonko. Hop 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 hop, man damaa tiit sax. Man dama ne kii moom, xam naa Sonko moom cofeelam moom faaw mu xam ko, faaw mu xam maanaam mbëggeel gum ko bëgg. Sonko li ko Yàlla defal moo garaaw. Maanaam patriote yi danoo am doole, doole goo xam ne te nag patriote yi nag, waxuma la doole de, fépp lan amee doole ci àdduna bi. Booy xool patriote yi bëgg Ousmane Sonko, ah, kenn ëpp leen alal fii ci àdduna bi, te ñoo ngi nekk ci ginnaawam. Booy xool patriote yi, nit ñu jub ñi, kenn ëppalewu ko Ousmane Sonko. Nit ñu maandu ñi, kenn ëppalewu ko Ousmane Sonko. Nit ñu mën a saaga yi nag, comme ñoom ni ñu koy defee, Ousmane Sonko am na ko de, da koo taamuwul rek pour ñu koy def. Mais dama ne la, nit ngeen ko amee ñoom, noonu lañ ko amee. Mais Sonko amul dara looy xool ci politicien sénégalais yi comme ko ëppalewul, ëppalewu ko. Nee naa la ba àdduna sosoo ba tey, man damaa jëlale Sénégal, ndax Sénégal moom dëkk bu ndaw la. Boo nee Sénégal ñi nekk di politique, Sonkoy seen baay, day yomb. Dama ne la Afrique laa la wax ba mu jeex, Afrique gi yépp, li Yàlla may Ousmane Sonko ci géewu politique musu koo may. Waxuma la ñoom de, seen baay musu koo am, seen yaay mënu ko am, te ñoom duñ ko am ba àdduna tukki. Barke Alxuraan karim, li ko Yàlla defal amul kum ko defal ci géewu politique, amul. Moom rek moo ko am Afrique ba mu jeex nag kese.
Ousmane rek moom loolu. Waaw. Kese. Nan ko jàppale, ñu dimbali ko. Nit ku jara dimbali la, nit ku baax la. Te man Ousmane Sonko, man gëm naa ne buñ ko joxee réew mi, avantage dina am. Waaw, parce que Ousmane du workat, Ousmane du jaam, Ousmane du traiteur. Ousmane ku maandu la, nit ku jub la, nit ku.